Salaam, salaam, salaam sama gars yi, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Maa ngi leen nuyuwaat ñëpp, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen ba tey suñu nouvelle vidéo. Tey ñuy jàng lu ama ama am importance ci machine ordinateur bi, wala ñuy jàng lu ama am importance ci domaine informatique. Te it kuñ naan kii ni informaticien la, wala ñu naan kii kat day jàng informatique, yoon la pour mu xam maanaam li nga xamante ne ñun moom la ñuy jàng tey, mu ama am ama ama am solo. Nga xam ne yow fi ngay débuter, fi ngay tàmbalee sa ordinateur, nga comprendre lii mooy lan, lii mooy lan, lii mooy lan. Tey kii ànd ak yéen cours boobu noonu moom mooy Khadim, moom mooy ànd ak yéen ba tey seen cours informatique. Ginnaaw bi nga xam ne suñu nouvelle vidéo yi nga xam ne jot nañ koo dugalagun, mu doon wax ci wàllum réglage yooyu noonu, tey dañuy ñëw ci maanaam li nga xam ne tey ñun moom la ñuy jàkkaar lool ci buñ taalee ordinateur mooy lan. Tey ci domaine informatique dañuy am lu ñuy woowee bureau. Tey ñun li ñuy jàng tey suñ cours informatique wala suñ cours, maanaam kii bi ñu am tey, liñ ciy jàng tey moom mooy bureau. Bu ñu waxee bureau, mu am mu nekk lu élémentaire ci maanaam domaine informatique. Tey ñu bëri suñu day jàpp ne bureau buñ ko waxee rek mooy koo xam ne dafa teg benn table comme ça ci benn néeg, teg fa kii. Ñun ba tey loolu dañ koy woowee bureau, mais informatique dafa am lu muy woowee bureau. Informatique li muy woowee bureau mooy su ma taalee ordinateur bi, li ma jàkkaarloo loolu lañ tuddee jëmmi bureau. Informatique li muy woowee bureau mooy su ma taalee ordinateur bi, li ma jàkkaar lool loolu la ñuy tuddee bureau. Maanaam lii nga xam ne nii moom laa jàkkaar lool ci sama ordinateur, moom la ñuy woowee bureau, ginnaaw bi ma ko taalee ba pare. Tey su ma paree ci foofu noonu ci bureau, dinaa la wan yenn astuce exemplaire naka ngay def ba mën a fay sa ordinateur ci ay yoon yu gaaw, moo xam lan ci souris bi wala ci clavier bi. Maanaam ci souris bi may utiliser wala sama clavier machine yoo xam ne ay raccourci laay utiliser pour mën a fay sama ordinateur. Kon bi njëkk bi may njëkk gis mooy bureau. Bureau nag dafa am ay composants. Bureau mooy su ma taalee ordinateur, li may jàkkaarloo loolu la ñuy woowee bureau. Ma taalee ordinateur, li ma jàkkaarloo nii moom la ñuy woowee bureau, mooy dossier yi ngeen di gis ak surface bi ma jàkkaarloo ci informatique, moom la ñuy woowee bureau. Bokkut ak Windows. Bureau bokkut ak Windows. Bu ñu waxee Windows mooy fenêtre. Fenêtre nag bu ñu ko waxee mooy su ma ubbee benn application wala benn dossier wala dara ci ordinateur bi, li ma ubbi moom la ñuy woowee fenêtre, moom la ñuy woowee window. Maanaam moom la ñuy woowee window, moom la ñuy woowee fenêtre. Aywa, kon li may njëkk a ñëw mooy ci composant de bureau yi nga xam ne outils yi nga xam ne ñoo composé bureau, cinq la. Premièrement mooy icône. Gisoon nañ lan mooy icône, mooy icône du bureau cinq la. Cinq icônes yi nga xam ne am na ci domaine informatique, gis nañ ko. Icônes yi, maanaam icônes yi nga xamante ne mënoo am ordinateur te doo ko fekk. Heure boo amee installation, moo xam Windows 10, 11, 7 ak Windows bu mu mënti doon, maanaam di nga ci fekk ay icône. Icônes yooyu nag cinq la. Gisoon nañ fan la ñuy jaar ba mën a gis icônes yooyu noonu. Bokk na ci fi nga xam ne tey foofu nañ jaar ba mën koo gis, gisoon nañ ko suñu leçon passée, kon jëruñu si jaaraat. Moom mooy cinq icônes yi. Bi si njëkk moom mooy nom d'utilisateur bi, mooy del bi, ak sa PC, mooy su ma branché dara ci ordinateur, moo xam clé wala souris wala lu mu mënti doon, fi laay dem pour mën ko xool, wala réseau wala corbeille, mooy su ma supprimer fu may dem, wala panneau de configuration, fi laay jaar pour mën a def yenn réglage yi. Loolu moom mooy icône yi. Bi ki des moom mooy ay raccourci. Bépp application boo xam ne am na benn flèche bu mel ni ci ordinateur bi rek, moom la ñuy woowee raccourci. Danañ gis nag naka la ñuy defee maanaam raccourci ci ordinateur bi ak lan mooy raccourci. Bu ñu waxee raccourci, mooy tey dama bu heure boo installé application, application nekkul ne déjà fii lay nekk. Léegi nag yenn installation yu bees yi tey booy installé, da lay demande ba xam mu defal la ko raccourci ci bureau bi wala déet. Nga ne ko oui, mu defal la ko raccourci. Nga ne ko non, mu bañ la ko fee defal. Léegi tey su fekkente ne yow da nga installé benn application ba pare te gisoo ko sa bureau bi, naka ngay def ba indi ko sa bureau bi, wala ni nga koy def ba indi ko sa bureau bi? Loolu la ñuy woowee raccourci. Mooy flèche bi nga xam ne am na ko bépp application boo gis wala dossier mu am genre comme flèche yi, moom la ñuy woowee raccourci. Danañ gis naka lañ koy defee ci kii bi. Aywa, bi ki des moom mooy ay dossier. Dossier nag lenn kese la, mooy benn genre ngafaka la rek wala benn pochette boo xam ne dañ cay denc soit ay texte, mooy données numérique lañ cay denc, soit ay texte lañ cay denc, maanaam Word buñ bind ba pare, wala ay image wala vidéo wala son wala ay application. Kon loolu ci yooyu noonu la ñuy denc ay comme ça. Tey su ma ubbee sama benn fichier, dangay gis ne dossier bi kër ay image rek laa ci def ak sama yenn yi nga xamante dama koy faral di liggéeyee.
Kon dossier boobu nag ay image laa ci def wala yenn application yi. Kon dossier boo gis ci ordinateur dafay bokk ci maanaam composant de bureau yi. Kon premièrement am nga ay icône, mooy cinq icônes yii nii, am nga ay raccourci, am nga dossier. Beneen bi ci des mooy application yi nga xam ne am nga ko. Application yi nag bokk na ci lu ñu naan Google Chrome, application la day nekk ci jëmmi ordinateur bi, wala lu ñu naan Firefox wala Microsoft Edge. Loolu ay application yoo xam ne ay navigateur ba tey dañ leen koy woowee, ñu nekk ci biir ordinateur bi. Yi nga gis nii yëpp ay application la, ay DuckDuckGo, ay Microsoft Edge, ay Google Chrome, Firefox. Yooyu noonu ay application yoo xam ne dañ ci jaar pour mën a connecté wu, moo xam ma wala Telegram wala leneen ak leneen, wala ay Adobe Premiere Pro. Yooyu ay application yoo xam ne dañ ci jaar pour mën a def yenn affaire yi, maanaam pour connecté wu wala pour kii nii, yenn pour montage la, yeneen pour yeneen ak leneen ak leneen. Kon yooyu moom mooy composant bureau bi. Si njëkk moom mooy icône yi ak raccourci ak dossier yi ak lu ñu naan application. Beneen bi ci des te gën a élémentaire te gisagoo leen ko mooy lu ñu naan barre de tâches. Lii moom mooy barre de tâches. Barre de tâches nag mu nekk lu ama am solo ci ordinateur bi, ndax bokk na ci ñun bu fekkente ne ñoo bëgg a fay ordinateur bi, ci la ñuy jaar pour mën koo fay ci souris bi. Ci barre de tâches la ñuy jaar pour mën koo fay. Bu fekkente nag ci clavier bi nag, danañ utiliser ay raccourcis pour mën a fay ordinateur bi. Bu ñu waxee barre de tâches nag, mu nekk lu ama am solo, ndax ci biir barre de tâches dafa am ay composants moom it, dafa am ñeent moom it. Bi si njëkk moom mooy bouton démarrage. Bouton bii nga xam ne moom la ñu woowee drapeau ci ñun des fois, moom la ñu woowee bouton démarrage. Su ma ko bësee, maanaam tableau bii mooy indil, moom la ñu woowee menu démarrage. Fii nag bépp application boo installé, maanaam fii nga koy fekk. Maanaam da nga ñëw ci bouton démarrage, nga bës ko, nga cliquer ci. Soo ci cliquer, boo ñëwee ci menu démarrage bi, da nga ko fiy fekk. Su fekkente ne fekkoo ko ci application yii nii, da ngay bës tous les l'application. Boo defee tous les applications, automatiquement da ngay wër tous les applications, bépp application bu nekk si ordinateur bi rek da nga koy fekk fii nii. Moo xam boo xam ne dama ciy utiliser pour connecté wu, wala boo xam ne dama ciy utiliser pour defar ay photo, wala pour ay montage vidéo, wala pour ay leneen ak leneen, wala boo xam ne pour code, wala leneen ak leneen ak leneen. Kon yooyu ay application la yoo xam ne dañuy nekk ci biir ordinateur bi. Yaa ngi koy fekk fan? Yaa ngi koy fekk ci barre de tâche bi. Fekk ko ci, da ngay bës bouton démarrage. Boo bësee bouton démarrage, menu bi mu indi, loolu lañ tuddee menu démarrage. Aywa, mu gën a am, mu am solo nag, am solo lool. Beneen bi ci des mooy barre de recherche. Barre de recherche si lenn la, mooy dañ ci jaar pour mën a recherche ay application wala ay dossier wala leneen ak leneen loo xam ne dafa nekk ci biir ordinateur bi. Kon lépp lu nekk si ordinateur, boo ñëwee ci barre de recherche, boo ñëwee tak, boo ko bësee rek, automatiquement da nga am possibilité pour mën koo bind. Tey exemple, tey su fekkoon dama soxla Word, su ma bindee Word rek, automatiquement da ngay gis ne, su ma bindee Word, automatiquement da ngay gis ne damay indil Word, mooy Word yi nekk si machine bi. Indi na ma Word, beneen application Word, Microsoft Office 2000, Microsoft Word 2000, 2010. Am na yeneen Word yu nga xam ne tey am na, mais ñaar rek laa fi installé, mooy 2000 2019 bi ak 2018 bi. Moo tax ñaar yooyu rek la ma indil. Kon bépp application bu am lan bu nekk Word rek, automatiquement dama ko indi. Kon barre de recherche loolu lay jariñ. Beneen bi ci des yii ba tey ay barre de ay raccourci la, moom it dañ ko si def, dañ ko épinglé ci bureau bi. Moom it danañ gis naka lañ koy defee. Lii lañ tuddee zone de notification. Zone de notification mooy lan? Mooy tey fi may xoolee heure bi ak fi may xoolee langue bi ak batterie bi, machine bi vide na wala vide, ak son bi fi ma ko yokkee wala wàññi ko, wala fi may connecté woo. Zone boobu noonu moom la ñu woowee zone de notification. Heure bi nag, incha Allah, moom it danañ gis naka la ñuy régler heure, danañ gis naka lañ koy régler mu correspondre ak ñun suñu fi nga xam ne heure bu ñu taalee du réglé wu. Heure bu ñu ko taalee rek, automatiquement dafay nekk di affiché normal. Aywa, kon loolu moom mooy barre de tâche. Dafa bokk ci composant bureau. Comme composant bureau cinq la, bi si njëkk mooy icône ak raccourci ak dossier ak application ak lu ñu naan barre de tâche. Barre de tâche am ñetti ñeenti composant. Bi si njëkk mooy bouton démarrage. Après bouton démarrage nga am barre de recherche. Après barre de recherche nga am ay raccourci waat encore. Bi ci des nga daal di am zone de notification. Barre bii la ñuy tuddee barre d'accès rapide. Comme application yii nga xam ne am na fi, moom la ñuy tuddee barre d'accès rapide. Barre d'accès rapide, lii la ñuy tuddee zone de notification. Li tàmbalee ci flèche bi ba fii, moom la ñuy woowee zone de notification. Ci la ñuy xoolee heure bi ak lan, batterie vide na wala vide, son yi yokk naa ko wala ma wàññi ko, wala lan, fi ma bëgg a connecté wu, wala sama langue, wala sama son, wala leneen ak leneen, ci lay jaar pour mën ko def.
Ñu gis leneen mooy naka lañuy defee raccourci, maanaam raccourci Word bi, naka laa koy defee raccourci, wala ma installé benn application bëgg ko def raccourci ci bureau bi, naka laa koy defee? Naka laa koy defee? Dama ñëw ci bureau démarrage bi d'abord. Su ma ñëwee ci bureau démarrage bi, ma ñëw ci tous les l'application, ma daal di wër nag Word, ma wër Word. Word bu la neex mën ngaa ñëw ci recherche, nga bind Word. Comme ça bind naa Word, moo nekk comme nii. Ma ci def clic droite, clic droite. Su ma defee clic droite, gis nga tableau bii la ma indil. Man nag soxla ma, waaw, tableau bi. Li may ñëw mooy damay ñëw fii ñu bind ouvert, ouvert l'application, tak automatiquement damay indi ci application bi. Su ma si ñëwee, après ma def clic droite nii, ma def clic droite. Su ma defee clic droite, yéen actuellement tableau bii nii ngeen am. Aywa, ma ñëw fii ñu bind envoyer vers, ma ñëw fii ñu bind envoyer vers, créer, envoyer vers bureau, créer un raccourci. Su ma ñëwee envoyer vers bureau, créer un raccourci. Su ma defee tak, automatiquement da ngay gis ne su ma ñëwee fii dama ko fi fekk. Gis nga, defoon amoon na benn, moo tax mu defal ma fii deux. Kon application boo indi rek, boo installé ci ordinateur bi rek, mën nga cee def ab raccourci. Kon noonu la ñuy defee raccourci ci ordinateur bi. Da nga koy wër ba gis ko rek. Comme tey, comme Photoshop mi ngi nii, 2022, 2022 wala 2024 bi, ma jël ko, moom mi ngi nii, ma def ci clic droite. Su ma defee clic droite, tableau bii la ma indil. Léegi nag fii ñu bind épingler à la barre d'étage, moom moo koy def ci barre d'étage bi. Su ma bësee épingler à la barre d'étage rek, automatiquement dama koy épingler ci barre d'étage bi. Su fekkente ne dama ko soxla ab raccourci ci bureau bi, damay bës plus, damay ñëw ci plus, ma taxaw. Su ma bësee plus, après ma daan ñëw fii ñu bind ouvert vers l'emplacement de fichier. Automatiquement su ma ko bësee, damay indi ci maanaam jëmmi application yi nga xam ne installé naa ko. Ma Adobe Photoshop mi ngi nii, mooy 2020 2022 bi. Ma def ci clic droite. Su ma defee clic droite, ma daal di ñëw fii ñu bind envoyer vers biir, créer un raccourci, moo nekk comme nii. Ma bës ko. Su ma ci cliquer rek, automatiquement da ngay gis ne su ma ñëwee, gis nga dama ko fi fekk. Kon Adobe Photoshop 2022 mi ngi nii. Kon créé naa benn raccourci. Man nag application yi may utiliser tout bëree bëri te tam bëgg, damay bëgg mu jege ma, dama koy créer benn raccourci. Su ma ko bëggee supprimer, def clic droite, daal di def supprimer. Léegi nag su ma ko supprimer nii, nekkul ne application bi carrément dafa supprimer wu, déedéet. Application bi supprimer wut. Application pour mu supprimer wu, naka laay def? Naka laay def ba supprimer application bi? Waaw, installé naa application bi, dem naa ba ci yàgg, application bi neexatuma, ma bëgg nag supprimer application bi. Fan laay jaar? Fi may jaar mooy dama ñëw ci panneau de configuration, dama ñëw ci panneau de configuration. Su ma ñëwee, lii laa am. Ma ñëw bës clic, def grand. Su ma defee grand, ma daan ñëw ci programme et fonction, mooy programme et fonction, ma wër programme et fonction, mi ngi nii. Su ma clic ci, su ma ci cliquer nag, fii mooy application yi ma fi jot a installé. Application nag boo bës, comme bii bu daa bëgg a installé, comme Adobe Illustrator, su ma ko bësee tak, gis nga ci kaw nii damay indil maanaam déinstallé. Su ma bësee déinstallé tak, mu daan ma koy déinstallé, mu jeex. Kon noonu la ñuy déinstallé application. Mooy d'abord li may njëkk a def mooy dama ñëw ci panneau de configuration, application moo installé ci panneau de configuration nga pour boo ko bëggee dindi, nga ñëw ci programme et fonction. Su ma ñëwee ci programme et fonction, naa fi fekk tous les applications. Ma bës lan? Ma bës ko, dama ciy bës rek, clic gauche laa ciy bës, mu indi ma déinstallé ci kaw, ma daal def, wala ma def clic droite, wala ma def ci clic droite. Su ma defee clic droite, damay defal déinstallé. Clic droite, su ma ko defee clic droite rek, damay indi déinstallé, ma déinstallé, dem sama yoon. Kon noonu la ñuy déinstallé benn application. Gis nañ naka la ñuy, lan mooy bureau, gis nañ ko suñ taalee ordinateur li ñu jàkkaarlool. Mu des bi gën a am solo mooy naka la ñuy def ba fay ordinateur bi ci ay yoon yu gaaw. Ni ñu fay ordinateur bokk na ci damay ñëw ci bureau bi, ma bës ko. Su ma ko bësee takk, ma daan ñëw fii ci maanaam ci bouton bi, bouton power bi, bouton power la tudd, ma bës ci tak, mu indil ma arrêté, ma bës arrêté, mu fay ordinateur bi. Beneen bi ci des ci clavier bi, naka lañ koy defee? Da ngay bës alt ak F4, mooy bouton fonctionnement yi. Da ngay gis mu tàmbalee F1 ba F12. Da ngay bës alt téye, da ngay bës alt téye, bës F4. Boo bësee alt téye, bës F4, tableau bu mel ni la la indil. Bu dee Windows 10 la, Windows 10 lay defal. Bu dee 7, 7. Bu dee 11, 11. Man nag Windows 11 laa yor, moo tax mu defal ma lii. Ma daal di bës OK, arrêté. Gis nga, ma daal di bës OK, mu fay. Su fekkee dama ko bëgg a redémarrer, damay bës flèche bi, daal di ñëw fii redémarrer, tak, ma daal di bës OK, ma daal di redémarrer wu, maanaam mu fay tàkkaat. Man nag jublu ma ko fay. Kon nag gis nga ñaari yoon ni ñuy fayee ordinateur, moo xam ci clavier wala ci souris bi. Ni ñuy fayee souris, ci souris bi, damay bës, damay ñëw ci bureau démarrage, mu bës ci tak, daal di ñëw ci arrêté fii, bouton power bi, ñëw arrêté, mu fay. Beneen exemple bi ci clavier, damay bës alt téye, bës F4.
Automatiquement damay indil kii bi, ma mën a fay ordinateur. Kon defe naa loolu leen indiloon suñ vidéo. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen wéy di abonné ak di like ak di partager seen vidéo bi nga xam ne ñu ngi leen koy faral di defal ci wàllum informatique. Dinañ ñëwaat ak yéen nag ci suñu ay formation. Dañoo bëgg ba dañoo dugg ci formation bi, ñu mën a comprendre bu baax a baax a baax maanaam naka la ñuy jëfandikoo ordinateur bi. Nga xam ne yenn bu ñu duggee ba ci biir application wala ci biir formation bi, ñu nekk di ko wax, bu baax dootu amati problème, kenn dootu nekk di ko laaj. Loolu tax ñuy jaar ci affaire yi ndànk ndànk ndànk. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Aywa, jërë ngeen jëf, jaajëf.